Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag dañuy continuer ak yéen ci deuxième vidéo bi nga xam ne mooy Learn English Through Stories. Ba léegi jàng anglais jaaree ko ci nettali ci li passé. Bul fàtte abonné ak di like vidéo yi bu amee importance ak di ko partager ñeneen ñi aussi ba ñëpp mën see jot. Ok. The young man asked him. The young man asked him. The young man asked him. Waaju ndaw ji laaj ko ne. The young man, buñ ne young mooy ku ndaw, buñ ne the old man mooy góor gu mag ki, buñ ne the young man mooy ku ndaw ki, waa ji daal. Man nag mooy góor. Ok, young mooy ndaw. Boo ne Ali is my young brother mooy Ali sama rakk bu góor la. Boo ne Fatou is my young sister mooy Fatou sama rakk bu jigéen la. Au contraire, boo ne Ali is my old brother mooy Ali sama mag bu góor la. Ok, waa ji laaj ko ne, why are you crying? Why are you crying? Why are you crying? Lan moo tax ngay jooy? Why are you crying? Why mooy lu tax wala lan moo tax. Ok, why are you crying? Crying, lan ngay jooy? Why are you going? Lan moo tax ngay dem? Why are you fighting? Lan moo tax ngeen di xeex? Ok, loolu la ko waa ji laaj. He shaked his head. He shaked, bul wax shaked, no, shaked moo gën a neex a liir, mooy dee bi nga liiree ko tee, shaked. Ok, mu yëngal boppam bi, his, dégg nga, boppam bi. Waa ji laaj ko ne ko lan ngay jooy? Mu yëngal boppam. He shaked his head, mu yëngal boppam bi. Ok, shake hand mooy lu ñuy wax nuyoo, saafonte ci loxo, joxante loxo bopp, yëngal, loolu mooy shake hand. Ok, shake mooy yëngal, shake his head mooy boppam bi. He did not answer, mu yëngal boppam bi, waaye he did not answer mooy he didn't answer, moom tontuwul. Bim ko laajee ne ko lan ngay jooy, tontuwul, mu yëngal boppam bi rek, tontuwul. He did not answer me mooy tontuwul ma. Ah, I tried to talk to him but he did not answer me. Man jéem naa wax ak moom waaye moom tontuwul ma. Ok, he did not answer me, moom tontuwul ma. I don't answer your question, duma tontu sa laaj. I don't reply you, duma la wuyu, duma la tontu. Ok, mais nga bàyyi xel bu baax ci ni wax bi di ñëwee. Ali, I am talking to you. Ali, I am talking to you. Ali, I am talking to you. Waa ji ne ko Ali, yow lay waxal, yow maa ngi wax ak yow, faale woo ma, nga yëngal sa bopp, tontu woo ma. Ali, I am talking to you, yow lay waxal Ali, dégg nga, yow lay wax ak. Talking mooy wax ak, maanaam ci jamono bi ngay waxee. I'm talking to you. I talk to you mooy damay wax ak yow. I talk to you. I'm talking to you mooy jamono bii maa ngi wax ak yow. Ali, I am talking to you, yow lay waxal. Hey, don't talk to me de. Don't talk to me, bul wax ak man. I don't talk to you, duma wax ak yow. Ok. The man said sadly, maanaam phrase bi nga xam ne moom laa romb, moom la waa ji wax, dégg ci anglais waxin bi vidéo bi ñu defoon démb Junjoon naa ko si waxin bi da ciy nekk mooy nettali ba nettali ba jeex nga doog a wax ne loolu la waa ji wax wala nii la ko waa ji waxee. Ok, the man said sadly mooy phrase boobu waa ji bi mu koy wax, dégg nga, waa ji wax ko loolu ak mer nag, maanaam ànd ceeg mer mooy sadly. To say something sadly mooy wax dara ànd ci naqar, am ci triste. Ok, waa ji wax ko loolu ak mer nag. Buñ ko defee nag, phrase bi foofu lay yem, gis nga, maanaam texte bi foofu lay yem, maanaam wax boobu foofu lay yem. Ali ne ko, "If you knew what happened to me, if you knew what happened to me," boo xamoon lu ma dal. If you knew, if you now, bu fekkente ne e bi o la lay nekk, now mooy wax, mooy xam. Kon maanaam boo xamoon li ma dal, boo xamee li ma dal, maanaam bu fekkee xam nga li ma dal. Mais nag boo bëgg wax ne xamoon lu passé, danga naan ko knew. If you knew what happened to me, ay boo xamoon lu ma dal. If you knew him, ay boo ko xamoon. Ok, ay if you knew what happened to me, boo xamoon li ma dal. Ok, tell me what is wrong with you. Tell me what is wrong with you. Wax ma lu la dal. What is wrong with you bii nag bokkut ak what happened to you. Waaw, mën nañuy bokk ci même place nga leen di wax, waaye dañuy wutee yenn saa yi. Boo ne maanaam baatu wrong rek, wrong moo am yenn signification yu xaw a bëri, maanaam place yu muy dugg. Ok, what is wrong with you mooy what is your problem, maanaam what makes you unhappy, lan moo tax kontaanu, lan moo la dal, lan moo la def lii, dégg nga? What is wrong with you? Léegi nag boo ne I am wrong si waxtaan wala ci information boo doon joxe, nga ne I am wrong mooy dama juum man. Donc li mu wax bokkut ak li am, mooy contraire wa I am right, maa ngi si maanaam man maa wax dëgg, maa li ma wax noonu la. Léegi nag boo ne this is the wrong number mooy numéro bi baaxul, numéro bi dafa am erreur, maanaam su ma ci wootee du ma jot. Ok, boo ne don't take the wrong way mooy bul jël yoonu bi nga xam ne mooy yoonu njuumte, maanaam booy dem na nga jël yoon wu baax ndax nga mën a àgg. Kon wrong fi muy dugg dafa bari. Ok, tell me what's wrong with you. Waa ji na ko wax ma lan moo la dal, lan mooy sa problème. Ale ngi nettali, I was talking to my girlfriend. I was do was talking, talking, A L bi o lañ koy lire, talking to my girlfriend, dama doon wax ak sama gel. Déglu bu baax. I was talking to my girlfriend. I was talking to him about that. Maa ngi doon wax ak moom ci loolu. I was talking to you yesterday night, but you didn't understand what I was talking about. Maa ngi doon wax ak yow démb ci guddi, waaye comprendre si li ma la doon wax. I was talking to her, but she didn't accept. Maa ngi doon wax ak moom waaye nanguwul. Waaw, I was going there night and day. Dama daan dem foofu, comme I used to go there night and day. Dama daan dem foofu guddeeg bëccëg. I was eating yesterday night, the time that you arrived. Ba ngay ñëw démb dama doon lekk ci guddi. Ok, I was talking to my girlfriend. Suddenly someone pulled out my phone. Déglu bu baax, phrase bi dafa bokk ci lu am importance ci leçon bi. Suddenly someone pulled out my phone. Ok, waaw, jékki-jékki rek benn waay am ko këf sama téléphone bi. Ok, pulled, pull mooy xacc. Don't pull me mooy bul ma xacc, tiire comme téye sa loxo rek xacc la bipp la, loolu mooy pull. Ok, pull out mooy këf, comme pick up bii nii ñuy amaat. Waa ji ne ko, who picked up your phone? Gis nga, pulled out, pick up, dégg nga. Take your phone, like who take Your phone? Who picked up your phone? Kan moo jël sa téléphone? Pick up dinay tekki tim for, maanaam xaalis bu wadd ni nga koy jëlee noonu mooy pick up. Ok, souvent am na ñoo dañuy wax maanaam oto bu ñëwee nga wax pour mu yóbbu la, mën nga ko wax "Pick me up, can you pick me up?" Donc foofu tamit boo ko waxee ni dina ko comprendre. Pick me up maanaam jël ma yóbbu. Ok, take me. Ok, talk comme take me to school, yóbbu ma école, take me to the market, dégg nga. The man asked. Ba léegi bul fàtte ci li ñu waxoon léegi ci anglais ni muy waxee. The man asked, shout out loudly. Shout, shout mooy yuuxu. Shout out mooy yuuxu ba léegi rek ci kaw. Loudly nag moom mooy ci kaw a kaw. Speak, bu ma ne "speak louder" mooy waxal ci kaw. Bu ma ne "don't speak loudly" mooy bul wax ci kaw a kaw di yuuxu. Waa ji ne ko, "Wipe away your tears and listen." Déglu bu baax. Wipe away your tears and listen. Fompal say rongañ te déglu. Déglu bu baax ci waxin phrase bi ci topp. Waa ji lii la ko wax phrase bi: Wipe away your tears and listen. The man suggest. The man suggest bi lu muy tekki? The man suggest. Suggest mooy xam nga ne waa ji digal ko. Ok, ba ne ma ah man de sama patron daf ma dàqoon waaye daf ma woowaat te man amaguma liggéey. Ah, I suggest you to go mooy I give you good advice to go. Ah, man daal dama lay digal rek nga dem. Ok, boo xoolee si Facebook si biir buñ lay propose yenn amee dañ naan suggest friend wala friend suggest. Loolu mooy propose la mbir, wax la ko, digal la ko. Ok, waa ji loolu la ko wax, digal ko loolu, continue di ko wax ne ko they could even kill you, même sax mënoon nañu laa rey. They could even kill you, mënoon nañu sax laa rey, maanaam mënoon nañ laa rey sax. They could go mooy mënoon nañu dem, mooy they can go mooy present. They could go mooy mënoon nañu dem. They could even, ñoom mënoon nañ, même mënoon nañ laa rey sax, même rey la sax mënoon nañ ko. Ok, even. This place is dangerous. This place is dangerous. This place is dangerous. Fii barab bi wóorul de, maanaam dafa nekk loo xam ne wóorul, dafa danger. Barab bi wóorul. This place is dangerous. Ok, this place is safety wala safely place. Ah, fii de barab bu wóor la. This place is dangerous. Waa ji moo ko wax ne ko te barab bi dafa danger, barab bi wóorul. Ñu déglu lan la ko Ali tontu. You are right, Ali replied. Gis nga ba léegi, you are right, Ali replied. Fii anglais ni muy waxe bokkut ak ni ci wolof di waxee. Anglais danaan wax nga dëgg ba pare bu ñuy nettali wax bi ne ah wax nga dëgg, Ali tontu ko. Wolof nag danaan Ali tontu ko ne wax nga dëgg. Dégg nga, you are right, Ali replied. Waa ji maanaam nee na ko yow wax nga dëgg, Ali tontu ko. Noonu la ko tontu. A phone is easy to buy. Ok, a phone is easy to buy. Waa ji ne ko téléphone moom yomb naa jënd. A phone, ab téléphone, is easy to buy, yomb naa jënd. Boo ne the phone mooy téléphone bi, Is easy to buy, yomb naa jënd. Boo ne Dakar is not far, it's the easy way to go, wala is near, mooy Dakar dafa jege, place bu yomba dem la. Boo ne ok, ñu continue. But if you have been killed, if you have been killed, waaye ji mooy wax ba léegi de, mënoon nañ laa rey, téléphone yomb na jënd. But if you have been killed, ay waaye bu ñu la reyoon, if you have been killed, have been going, doon dem, have been killed mooy ku ñu rey, ku nekk ku ñu rey, maanaam ku nekkoon ku ñu rey. Bon, he has been killed mooy dañ ko rey, dañ ko reyoon. Waaye ne ko bu fekkoon ne dañ la rey, no one can buy your soul, no one can buy your soul. Gis moo boobu, no one can buy your soul. Bu ñu la reyoon, kenn mënul jënd sa ruux, sa bakkan, kenn mënul ko jëndal. Waaye téléphone bi moom yow mën naa jënd. Ok Ali, now calm down, calm down, now calm down. Ok Ali, léegi nag dalal. Calm down mooy dalal. Li nga doon naqarlu teg ko ci suuf, dalal. Calm down, dalal, na nga wàcc. Ok, kon gars yi, bye bye,